ورضي الله عن شيخنا وممدنا أبي العباس خاتم الولاية المحمدية شيخ أحمد محمد التجاني، وعن خليفته ومظهر فيضته مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seydi Mouhamadul Kabir ibn Cheikh Sandem, Seydi Abdul Baqi ibn Cheikh Sandem, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen rakk yépp, di nuyu itam Seydi Mouhamadul Habib, di nuyu suñ jigéen bu baax muy Sayda Fat Dem, di nuyu itam ummahaat yi ci kër gi yépp, di nuyu mbooleem muqaddam yi ak taalibe yi, di nuyu itam képp koo xam ne rek amoon nga eena pour teew fii tey, ndax ñi nga xam ne seen eena ñëwoon na fii, buñ fi teewoon tey jëmm yaa ngi ca mbedd ma fees dell. Waaye nag ànd ak loolu yépp, maanaay jëmm yooyu mu ngi teew fii. Kon mel na ni tey teew fii sax tànn la, beneen tànn bu Yàlla di tànnaat la, kum ci boole nga bokk ci, kum ci boolewut boole la ci leneen, ci weneen yiw. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñëw biñ ñëw fekk leen fii ci jàmm te tàggu woon fi daaw ci jàmm. Di ñaan Yàlla itam suñu fi taseyaat, ñu taseyaat fi ci jàmm. Suñu fi taseyaat, Yàlla na fekk mbas mi jaaxal nit ñi lépp, Yàlla demee na ko. Suñu fi taseyaat, bépp soxla boo xam ne itam ku amee mu teew ci kanamam, Yàlla fajal na ko ko. Suñu fi taseyaat, lépp loo xam ne lu jafe woon la, Yàlla na yomb. Suñ fi taseyaat, barke bu ñuy séntu rek ci guddi gi, Yàlla na fekk Yàlla may nañu ci sax lu ëpp loolu. Ndax Yàlla waxtu nekk am na lu gën, am na lu ëpp. Yàlla nañu defal loolu daa iman ci barke guddi gi, ci barke bis bi itam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ci barke xalifaam Mawlana Cheikh Ibrahim Alxaaji Abdillah, ci barke xalifaam ba tey Mawlana Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne guddi gii xañ na muuru woon na ci kanam sëriñ si, waaye ci moom la ko Yàlla feeñalee. Dama am benn jumla boo xam ne toujours rek dama koy teg suma kanam. Sidi Ali laa déggoon mu ne waliyu bu mujj a ñëw rek, Yàlla dana ko may loo xam ne mayut ki ko jiitu, ak ki ko jiitu lu mu rëy rëy ma xam. Mu ne waliyu bu mujj rek dana indi loo xam ne ki ko jiitu amu ko woon. Waaw, loolu nag mooy feeñ fii, ndax julli gi xamuñ ko woon, mag ñaa ngi fi woon xam ko, waaye Yàlla defutoon tawfiq ba ñu mën a dajale nit ñi di ko màggal wala di ko dundal ngir Cheikh Tidiane moom. Te Cheikh Tidiane jaral na leen lu nekk. Kon wax jooju rek mooy ne waliyu bu mujj a ñëw rek dana indi Yàlla loo xam ne mu nekk ki ko jiitu am indi ko woon. Loolu nag xéewal la koo xam ne Yàlla feeñal na ko fii ci kër gi, ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, luñ ko tudd rek lu màgg la, fuñ ko tuddee itam barab bu màgg la, kër gu màgg la, ndax Yàlla moo ko tànn moom, tànnal ko ñi ko topp, tànnal ko ñi nga xam ne sax ñoo ko bëgg, tànnal ko itam kër yi nga xam ne fa la ñuy tuddee turam, te kër gi bokk ci. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci loolu, di leen nuyu nuyoo bu sell, di ñaan Yàlla aajo yi yépp, Yàlla xam na ko, mën na ko, Yàlla na ko faj. Danañ jàng xatmu bi rek, waaye nag ñu ngi am yaakaar ne éene yi yépp Yàlla dana ko matal, soxla yépp itam Yàlla dana ko faj, yu zahiri ak yu batini. Bugguma wax ne géwant naa, waaye nag li tax ma koy wax mooy Ibrahima daf maa waxoon ne ma online la ñuy def, ma toog ci salle bi di xaar. Bi may nelaw diggante 8 heures ak 7 heures, diggante 6 heures ak 7 heures, am ku ñëw ne ma xew lii ni màggee doo ci mën a ñàkk dem tey léegi nii, léegi ci diggante 6 heures ak 7 heures. Ma ne ko ah, xew li fan la? Mu ne ma moom daal ñoo toog te fokk nga dem. Bi ma génnee ci suma néeg ñëw toog ci salle bi, ci la Sëriñ Mouhamadou Kébé ñëw ne ma yow la ñu xaar. Ma ne ko nañ dem. Waaw. Gannaaw bu Kabir ñëwee laa door a xam ne, xamoon naa ne xat kët mi gi muy fi, waaye boobu laa door a xam ne xew lii lañ may wax. Waaw, loolu nag kon ci ndigal lu wér lañ ñëwee fii. Li ngeen nekk itam lu wér la. Waaw, Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax nit doxiwut mukk soxla bu ëpp soxla bii tey. Nit jógut mukk jëm ci wali Yàlla bu ëpp Cheikh Ahmad Tidiane tey. Te fii ku fi ñëw rek tey ci Cheikh Tidiane nga ñëw. Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci moom. Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci tariqaam bi nga xam ne Baay, dégg naa ko ci xutbaam ci Soudan, muy wax ne at tariqatu tijaaniya karamatun jallat xatta anna fahmaha karamatun. Waaw. Kon nag dégg gii leen Yàlla defal ba ngeen mën a continuer liggéey bi nga xam ne Cerno kon commencé woon na ko, yéen itam am ngeen tawfiq, ndax duur ne ku ñu bàyyee liggéey rek mu éwénal ko ba mu egsi fii tey. Te ñu ngi gis nit ñi ni ñu toogee ci biti, comme li ma wax sànq, ni seen roxo yi teewee, nga xam ne seen jëmm yi daf ko daan teewee ba léegi nii rek, loolu moo fi nekk. Yàlla na Yàlla nangu gii nii, Yàlla na gën a nangu gépp gu ma sëwéy. Waaw, Yàlla na gën a nangu gépp gu ma sëwéy. Teraanga bu ci Yàlla daan feeñal itam ak karaama ak faj aajo ngir Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla na ko gën a feeñal ci bii nii. Bii Yàlla na demee mbas mi nga ak gàllankoor yi nga xam ne lépp nit ñaa ngi ci doon tiit. Ci barke Cheikh Tidiane, ñi ngi am yaakaar ne dana dem, ndax mbas mi mënta nekk Yàlla di ñaareel Yàlla ci kaw suuf. Waaw, te su fi nekkee di rey nit ñi, dafa mel ne beneen Yàlla dafa taxaw. Waaw, te Yàlla du ko nangu mukk. Waaw, Cheikh yonent bi du ko nangu, Cheikh Tidiane du ko nangu. Waaw, yaakaar nañ ne daal gannaaw lii nii xiiw rek moo ciy tege. Seydi Abdul Baqi mu ngi ñaanal way deme yi, suñu way deme yi nga xam ne way jiitu yi, yal na Yàlla ànd ak ñoom, yokk seen leer fañ nekk. Wér na ne fañ nekk moo leen di gënal fii, waaye ñun ñi fi nekk, yal nañu Yàlla bàyyi ñu yàgg leen a ñaanal, yàgg leen a liggéeyal. Yàlla ngeen ko yàgg a taxawee. Lépp loo xam ne yéen a ngi ko def semb ci seen kanam, yàlla na ko Yàlla matal seen loxo ci barke guddi gi. Képp ku fi ñëw sax, yàlla na ajoom faju. Képp ku am enaay ñëw fii, yàlla na ajoom faju. Képp koo xam ne xaatiram rek moo ñëw sax, yàlla na ajoom faju. Ñu ngi am yaakaar daal bu baax a baax, rawatina lim bii nga xam ne jàng nañ ko ci Alquran, di am yaakaar itam ci lim bii nga xam ne jàng nañ ko ci Salaatul Fatihi bi nga xam ne benn yoonam rek mën naa def lu nekk. Loolu yépp daraja yi lay yokk ak ngëneel yi, waaye bu ci nekk rek bennam faj na aajo yi ñu def yépp. Yàlla na Yàlla yëkkati Madina gii nga xam ne mooy Madinatu Cheikh Islam Xaali Ibrahima Niass. Gannaaw bu xalifa bi demee, beneen xalifa nekk fi, kooku itam Yàlla na ko Yàlla dimbale, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ba nga xam ne lépp lu magam yi ak baayam defoon ci ay injaazaat, moom itam dana ñëw am lu gën a bari loolu. Ndax bàyyi nee na jamono ji Yàlla moo ko bindee noo xam ne doom bu góorgóorloo rek, Yàlla may ko loo xam ne baayam mënu ko woon. Mu ne du tere nag baay ja moo ne ca kanam rek ba tey, wala ca barkeem sax lañ koy amee. Waaw, waaye ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi comme maqaamam dafa rëy, mayam rëy, ñu xam léppam muy lu rëy, amul lennam loo xam ne nit mën na ko xeeb wala nga wax ci. Kooku nag li ñu yaakaar rek mooy biddiw bu feeñ ci moom rek mooy gën a rëy bi wéyoon. Ndax bàyyi mu ne fi mu ne doom yi fi seen bàyyi emoon foofu la ñuy dalee rek jëm kaw. Loolu nag may ak Yàlla la ak ngëneelam. Moo tax ñu ngi ñaan xalifa bi dem, bàyyi na fi ay sembu, bàyyi na fi ay liggéey, waaye loolu yëpp yal na ko Yàlla matal ci rakam bi nga xam ne moo ko utu. Yal na Yàlla dimbale waa dëkk bi, yal na Yàlla wàcce fi barke boo xam ne du jeex mukk, yal na Yàlla yokk may gi fi nekk. Ñu ngi séentu gàmmo, ñëpp a ngi ci am tiitaange ndax dana mën a am wala du mën a am, waaye yaakaar naa ne yonent bi daal xanaa nit ñi rab yabe wuñ ko noonu daal di def xew yu ne ba yonent bi ñëw ñu ne déedéet. Yaakaar naa daal waruñ ko yabe noonu. Buñ ko defee itam ñàkk tawfiq la. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Ñun daal fi ñu ko war a teg, Yàlla nañ ko fa mën a teg. Liñ ko war a defal itam, Yàlla nañ ko ko mën a defal. Ndax ki ko gisoon ci wali yu ci géwant ne ko dafa am kuy weranteeg ñun di wax ne sa guddi gi ñuy dundal bidaa la, man nag maa ngi lay laaj loo wax ci loolu. Mu ne yonent bi ne ko man fariha bina farihna bihi. Kon mooy ne ku taxawalut gàmmoom gi rek, kon moom bégut ci yow. Ku ko taxawal itam bég na ci yow. Buñ ko doon taxawal ci benn néeg sax, war nañ ko taxawal. Te du nekk benn néeg, ay néegi néeg lay nekk ak ay ëtti ëtt ak ay mbedd mbedd.
Yal nañu Yàlla defal tawfiq ba loolu yépp mën a am ci jàmm. Te am na yu baax yoo xam ne nit du ko doxi mukk di ci jëlee safaan wala nga ci jëlee lu bon, loolu mënta am. Waaw, am na yoo xam ne mën naa am, waaye am na yoo xam ne mënta am. Te Yàlla mi fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey. Yal nañu Yàlla defal loolu ñu bëgg ci guddi Cheikh Tidiane gi. Yal na Yàlla éwénal lépp. Jàllee ba dem ca gàmmu, yal na ko Yàlla éwénal, gën a yombal itam yoon yi ba nga xam ne képp ku bëgg a teew si fii rek da nga mën a ñëw ci lu àndut ak benn coono, lu àndut ak benn jafe-jafe. Te Yàlla faj aajo yépp yu zaahir ak yu baatini. Yal na Yàlla yombal dund yi àddina bi yépp. Danañ xam ne ndeke ñun pertuñ dara, yàqulewuñ dara. Li Baye wax ne Yàlla léeg-léeg bu bëggee defar dafay mel ni dafay yàq ci njëlbeen, waaye mu ne bu paree nga xam ne yàqutoon. Mu ne mu ngi mel ni tailleur bi nga jox sa piis rek, nga fonk piis bi, jox ko ko pour mu defaral la ko. Mu ne li muy njëkk def mooy xotti ko, def ko ay morceau. Mu ne boo fekkee ñu tiim morceau yi, da nga naan lii dootu baaxati mukk. Waaye mu ne bu paree da nga xam ne ki yàqut sa piis bi. Yàlla itam yëfam dafa niru loolu. Waaye mbas mi mën nañ cee jógee sax amee ci ay bunt yoo xam ne mas am. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla nañu Yàlla wattu ci lislaam, wattuñ ci gëm Yàlla. Yàlla na Yàlla dimbale tariqa tijaan, Yàlla na Yàlla dimbale tijaan yi fu ñu mën nekk. Yàlla na Yàlla dimbale faydu tijaaniya al ibrahimiya al muhammadiya al ibrahimiya. Yàlla na Yàlla dimbale mboolem ñi ci aju. Yàlla na Yàlla dimbale waa Medina gi. Yàlla na Yàlla dimbale mboolem atbaa yi bàyyi fu ñu mën nekk ci àddina. Yàlla na Yàlla dimbale waa kër Cheikh Hassan Deme, dimbale itam mbooleem ñi nga xam ne ay dëkkandoor lañ fii ci Medina, nga xam ne lépp luñ nekk rek ñoom ñoo ma ko bokk. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Ñu ngi jàng xatmu bi ci ayna yi nga xam ne Cheikh Abdoul Baqi wax na ko sànq, hadiyatan li Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammadin Tijaani, niyabatan an Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, an Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Dumtum fawqa ma rumtum. Waffaqana Allahu wa iyyakum jami'an ma yuhibbu wa yarda, wa daawa bi mannihi qulubana al-marda. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu jàng xatmu bi ci ayna yooyu ak beneen ayna bu ci mën a topp, ndax Alquran lépp xaj na ci. Ak aajo yi, képp ku fi am aajo te nekk fi, wala am aajo fii te nekkoo fi, ak foo mën a nekk rek, Yàlla xam na ko, mën na ko, Yàlla la ko defal. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga mawlana rasuluhu al-Mustafa as-sadiqul amin. Wa huwa asdaqul qaa'ilin wal musaddiqin, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minun wa musaddiqun. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa radiyallahu an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubayr wa Sa'd wa Sa'id wa Abdurrahman ibn Awf wa Abi Ubayda ibn Jarrah wa Hamza wal Abbas wa Ja'far wa Aqil wal Hasan wal Husayn wa Fatimata wa Khadijata wa Aishata wa sa'iri ummahatil mu'minin. Wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in, wa an attabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbina attabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina. Allahumma nawwir bihi qulubana wa quburana washrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana waffiqna lima fihi ridaka anna. Allahumma اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا.
اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء اجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج، وانبذ علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل فيه النعيم. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.